Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala nabiyi rahma wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Alhamdulillah, dellusiwaat nañu ci ndimbalal sunu borom subhanahu wa taala, moom buur bu màgg boobee nga xam ne moom rek moo yeyoo mboolem melo wuy tegtale ak mat, te wépp melo wuy tegtale ak manki sori ko lool te jomb ko. Noo ngi koy toroxlul di ko seedeel ak nekkam buur, waaye di ko seedeel sunu nekk ay jaamam subhanahu wa taala, di ñaan suñ borom moom yi mu dinu jéggal ak dinu yërëm ci yërmandeem lu yaatu li, te dinu musal, defal na sutura sa àdduna ak àllaaxira. Kon dellusiwaat nanu ci jotaay bin baaxoo siq ak mbokk yi mu jëm ci wàllu ay laaj yu jëm ci wàllu diina, nu ci jéem a labirante ci sunu diina ngir Yàlla, di ñaan sunu boroom mu nangul nu te jéggal nu njuumte yi. Bu dee laaj bi ci jiitu, sëriñ bi laaj koo xam ne dafa war a jël avion war a tukki. Bu dee misaal mi ci joxe nag, nee na bu fekkee ne suba la war a départ, wóor na ko ne bala moo àgg fa mu jëm timis dana jot, maanaam daal jant bi dana sox. Nga xam ne li ko ñor ci laaj mooy julli yi nga xam ne mooy nekk ci diggante bi, maanaam daal tisbaar ak takkusaan ak yu mel noonu. Ci gàttal daal, koo xam ne war naa jël avion ngir laaj bi gën a yaatu, waaye diggante bu jëlee avion am na julli yu koy gaar ci yoon wi, te julli yooyee bu fekkee dafa wax ne naa xaar ba àgg julli ko, moom faaw da koy faat. Muy laaj nu muy def. Waaw, na muy def de mooy julli ci avion bi. Bu yégee ci avion ba tisbaar jot, bu ko neexee sax da leen di boole, mën naa bàyyi ba takkusaan jot ci nattale, su ko defee mu daal di dugg ca warag yi nekk ci avion yi, ndax mënees na faa jàpp, donte ni ngay ngollee sa tànk foofa du yomb, ni ngay yëkkatee sa tànk, waaye daal mënees na faa jàpp. Su boobaa daal di julli, bu dee am na fu mu taxaw jullee fa mu def ko. Nettali woon naa ne Yàlla dogal na def naa ko su ma juumut ñaari yoon tisbaar ak ñaari yoon takkusaan, wala gën gaa néew daal tisbaar ak takkusaan moom fàttali ko naa ko fan damaa taxaw, maa ne tooguma ci bank bi, damaa taxaw dem ba ca wetu bunt ba, nu taxaw julli tisbaar, julli takkusaan, wàññi ko, ndax booy tukki xam nga da ngay wàññi. Kon bu Yàlla dogalee lu mel noonu mu man ko, alhamdulilah. Bu ko mënul nag mën naa toog ci seesam bank bi mu toog daal di julli, bu ci nekk rek ñaari rakk la koy julli, ndax moom dafa nekk ci tukki. Bu ko neexee tisbaar jot mu julli ko, xaar ba ci kanam takkusaan jot mu julli ko. Bu ko neexee mu xaar ba takkusaan di waaj a jot mu boole ñaari waxtu yépp julli leen benn yoon rek mu jeex, ngir coono ya nga xam ne moo cay am. Bu Yàlla dogalee nag loolu lépp amut, mënta am, kon xanaa kon bu àggee fa mu jëm mën a fay waxtu julli donc moo fay sës. Kon bu ma nee julli moom day julli, amul werante. Ah, bu leneen ngànt amee luy tee mu mën a julli moom, leen moo fa sës mooy xaar ba àgg fay, ndax jiital julli yi moom mënta nekk, comme ni ko mbokk mi di junje. Maanaam tollu Italie départ ko daal di julli suba, julli tisbaar, julli takkusaan ak yu mel, loolu mënta nekk. Loolu dee su ko may ak lu mën a xew rek dee su ko maye. Donte waxtu da nga koy faatit, dañuy xam ne kon am nga ngànt bu àggee fay rek, waaye deesul jiital ay, ndax fay am na ci lislaam, waaye jiital ay waxtu noonu, waxtu yu bari yooyu nga jiital ko noonu amu ci, mënta wér. Wallahu taala alamu sawaab. Bokk mi laaj ne kap, ñu bari dañ naan ku sol kap ni mu lay làqe jant bi noonu la lay làqe nangam, man daal di ci wax ay wax. Waaye bu dee ci lislaam moom loolu wérut ci lislaam, ci njàngalem sariya mul dara luy wane ne sol kap dañ koy tere wala dafa araam wala day tax dugg sawara wala nangam. Den ni ko mbokk mi laaj nag dees na ko dégg léeg-léeg nag ñi nga xam ne dañuy xawma dañuy waaraate, xawma lu ñu jublu daal, waaye ñoom jëpp mu ne dañuy wax ci turu diine. Kon ñooñu nga dégg ñu naan kap bi boo ko solee dalay xuma sorele sawara, xuma noonu la lay làqe àjjana, dalay def nangam, loolu wax dëgg du waxi lislaam. Yonent bi wala alxuraan ñoom jàngaluñu kap moom. Bu dee ci lislaam am mbaxana lañ ko jàppe rek, mbaxana lañ ko jàppe. Léeg-léeg sax nag mu nekk mbaxana mu baax lool ca maçon yaag ñay nekk ca naaj wa, ambila yi nga xam dañuy wër ak yu mel noonu, léeg-léeg mu nekk sax lu baax ci ñoom. Kon nag kap moom bu dee ci lislaam daal, lislaam ngañul kap wala mu nekk ko sol lii dalee dal wala nangam. Kon xëy na ña koy wax la tax ñuy wax loola ñoom ñoo ko xam. Tey lu mat a wattandiku la nag, ndax lu jëm ci wàllu xupp jaami Yàlla yi Ci sawaraak yu mel noona, loola dee su ko kafe. Bala ko nit a wax rek day fekk li muy wax nii alxuraan da ko wax, moom day jottali dong, wala ki Yàlla yónni woon moo ko wax, moom day jottali dong. Waaw, bu dul lool rek nag loolu du yell ci moom muy xupp jaami Yàlla yi ci lu jëm ci loolu, rawatina loo xam ne aramu defu dara nga di ci xupp nit ñi naa ne ku ko def da nga ciy jëlee nangam ak nangam. Wallahu aalamu. Bu dee laaj bi tege ba tey mbokk menn mbokk mi moo koy leerlu, mu ne koo xam ne dafa bëgg a jàng waaye waajuram da ko tere, te moo ne am na ñu ko bëgg a jàppale ci njàng ma. Su ma déggee li mu bëgg wax nag mooy dafa bëgg a génn jàngi, day mel ne kon ndax bu dee jàng moom mën nga ko defee fu ne, mën ngaa nekk seen kër di jàngi, mën ngaa dëkk boo mën a nekk rek mën ngaa sàkku xamam. Léegi sax jumtukaay xarala yi mën ngaa toog sa kër di jàng, ndax boo demee bindi xam-xam yeeg léegi yëpp dalay fekk sa fa nga nekk rek. Kon li mu bëgg a wax naa mooy génn jàngi. Waaw, bu dee génn ga de moom faaw da ngay négocier ak sa waajur rek, ndax xëy na la tax bàyyiwu la ñekkul lu tax, xëy na xelam daa dalul rek. Waaye nag bul dugg ci di jéem a fippanteeg moom naan waaw jàng farata la, nit ki daa war a xam jàng, am na lu cay farata, am na lu ci nekkul farata. Waaw, jàng ba xam sa diine ak lu ci aju loolu moom farata la. Jàng ba xóotal nag nekk borom xam-xam nga xam ne lu ne da nga koy xam, loola bu ko ñenn ñi defee rek yóbbaale ñi ci des. Waaw, moo tax lu mel noonu moom nekkul farata joo xam ne da nga ciy xëqanteeg sa ñaari waajur wala di ci am jafe-jafe. Kon lu mel noonu maslaa ak leeral ko ba xelam dal, mu xam li la tax a jóg, ngeen waxtaan mu mën laa bàyyi wala nga ay xaritam ñëw soññ ko ci wala nangam mu xam ko. Bu dul lool nag wax dëgg Yàlla mën ngaa toog fi nga toog te jàng sam jàng nag. Wallahu taala alamu sawaab. Laaj bi ci tege mbokk mi nee na di jël fas ak lu mel ne mbaam, kenn ki di tëb moroom ja, mooy laaj ndax dagan na. Wa dagan na, loolu dagan na. Ndax bu dee ci wàllu fas yeeg yu mel na ñoom amuñu limite, maanaam amuñu lu ñu leen di tere ñoom. Xam nga doomu aadama nun jullit ñi doomu aadama yi la ñuy wax ne doomu aadama balaa seeg doomu aadama faaw mu def nii mu jaar fee, waaye bu dee bàyyi ma yi moom ñoom dañuy tëbante. Gis nañ xeeti berkele yeeg xeeti bax la yeeg xeetu nangam, kii day tëb kee, boo demee ci àll bi daanaka ñoom ku ci nekk day amante doom. Kon incha allahu rabbi bu amul dara leneen lu ci lëndëm ci laaj bi rek, bu dee loolu dong moom incha allah ngir kooka bëgg caa am ak jur wala ba bëgg caa am ay bàyyi ma yu muy safak wala di ki jaay wala nangam, loolu moom dagan na, wallahu aalam. Mbokk mi leerlu nee na day seetlu bitim réew jongante Alxuraan ya fay am, xam naa moom la bëgg a wax. Day seet bu dee jigéen ñi day gis ne dañ leen ber ci ab saal nga xam ne ñoom dong ñoo fay, nga xam ne ñoom dong ñoo fay nekk, wala boog ñu ñu armalanteel. Mu ne tey day gis bu fekkee fii ci réew mi la, loolu moom du ci am. Waaw, réew mi nag sëriñ bi seetlooguma fi jongante Alxuraan boo xam ne ay jigéen la. Waaw, noonu jongante Alxuraan daal xam jongante yi am, jongante Alxuraan yi xam nañ ko, xëy na mënumaa xam naa yëpp, waaye daal jëpp ma ne moom amagoon na fi, wala boog ñun seetlooguñ ko daal, xamuñu ko. Waaw, fii ci Sénégal jongante Alxuraan yi siiw yi ñu xam yoo xam dañ ko beral ay jigéen yi kese, loolu seetlooguñ ko, te daa mel ne bu dee fële moom loolu moo fa am, wala ay Dubaay ak yu mel noonu. Ñaareel baat, xam nga jigéen ñi dongu tëju, loolu teewul góor ñi di dégg seen baat, ndax dañ koy def direct, nit ñi mën a dem ci YouTube di ko seetaan. Kon tëju gañ tëju ci saal ba moom daanaka rek ubbeeku nañ, tëju nañ waaye ubbeeku nañ. Xëy na rek ñoom lu baax lañ jubal ak sellal ak ngir am lu ñu daw, ndax daa am ci boroom xam-xam yi ñu ci bari dañoo nanguut loolu, dañoo nanguut jigéen toog sañce ba jekk ni ñu koy defee ci conférence yi, taxaw ñëpp di ko gis, te jigéen ja nekk mukallaf mu taxaw di yëkkati baatam di ko randamtal, di ko randamtal. Boroom xam yu bari dañoo dàq lu mel noona, dañ koo dàq. Donte nag bala nga ne ci araam na wala da nga ci am bàkkaar, xam mat naa tey tuuti, mat naa tey, ndax dañuy wax ne ndekam jigéen mën na loolu, kon kay buy julli mën naa béral. Wax dëgg jërul ñuy tere jigéen muy béral. Kon te xeet yu mel noonu jigéen ñi dañuy solo solo bu rafet di jekk. Ba demee ci conférence jigéen ñi léeg-léeg sax dañuy am lu ñu takk seen bopp yi luy rey rey, te loolu dañ koy tere jigéen, rawatina bu dee jigéen ji mat mu kallaf. Lépp loo xam ne mën naa tax jigéen feeñal ab taaram wala góor ñi mën koo geestu rek, dañuy tere jigéen mu de ko def. Kon bu defee loola toog ci ab bank jàkkaarloo góor ña di neexal baat, donte Alxuraan bëgg nañ ku ko neexal, waaye nag mu def ko ci kanamu góor ñooñee, loola daal lu mat a seet la, te it lu mat a wattandiku la. Kon mi ngi noonu. Kon daal loolu moom ajuwul nag ci bitim réew nii la ñuy def, ndax mbokk mi ay laajam damaa seetlu noonu lay def. Waaw, damaa gis bit bu dee boo génnee nii la ñuy def, boo dee loolu amul solo, da nga naan rek nangam lu ci diina wax rek mu jeex. Ku ko def ñu xam ne kii def na lii diina wax, ku ko defu ñu xam ne defu ko rek. Waaye bu ma génnee lii laa gis ñuy def, bu dee ci réew mi lii laa gis, loolu moo amu ci solo.
Daal nangam lu ci diine wax rek ci gàttal, ku ko def xam ne yaa ko def, ku ko deful xam ne defoo ko. Kon jigéen di taxaw di tari alquran ci anam yu mel noona te ay góor ne fa, góor ñu mu armaleen tut di ko neexantal, loolu boroom xam-xam yu bari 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 anduñ ci te d'accorduñ ci, te ñoom dañoo jàpp ne dafa xaraam. Wallahu taala a'lamu sawaab. Laa bokk na ci laaju mbokk mi ba tey jigéen guy génn, maanaam jigéen joo xam daal day am liberté fu ko neex génn. Ah déedéet, jigéen wërta mel noonu. Jigéen moom dañuy jigéen kenn terewu ko nag génn, waaye dañ ne ko buy génn na nekk farata lool. Waaw, ni nga xam ne noonu lañ boyale góor, ndax góor dañ ko sant ko yow demal wuti, demal dugg, demal génn, moo tax kenn mënu koo tere. Bu dee jigéen nag ñaare, bu dee gone gu jigéen baayam lañ wax ne moo ko war a yoral ak dundam ak nangam, ngir bañ moom mu génn am liberté fu ne mu dem fa. Bu amee jëkkër ñu ne ko loola sa jëkkër la war. Kon nag mën naa génn léeg-léeg ngir jàngi wala ngir dem marché wala ngir bu fekkee am na ab liggéey boo xam ne kii na mu génn daal ngir farata, na solo na mu war a solo, génn dem dox sa farata jooje yem cee ñëw. Alxuraan da leen tere woon génn génnee yi, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, génn génne yu metti yi moom da koo tere, maanaam mel ne góor fu la neex dem, ku la neex àndal, léeg-léeg sax ñu tukki di dugg ci ay oto rancaloo góor ñi fu ne ñu dugg fa. Loola moom tey léeg-léeg nga gis ci ay résultats yu xaw a doy waar, léeg-léeg nga gis résultat fu ne jigéen kese fu ne mu tukki fa. Loolu lu mat a wattandiku la. Loolu nag ku ko mën a def rek, ku ko mën a def rek incha allah moo xam ne loola jaaduwut. Duumi ala al xumuuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki daban taskuri. Te Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu ba may dénk sunu waajur bu baax wa soxna Penda Diop, waaw, nee na ko wattandikul di génn génnee bu bari, alxumuul, waaw, alxumuul, waaw, fu ne rek nga génn fa, lu xew rek nga génn. Am na ci ñoo xam dañ ci taafonte ay wàllu diina, ah dañoo am daayira tey génn, tey dañoo am réunion nangam daal di génn, dañoo am ak cant. Nga gis jigéen ju mën a jóge fii dem ba Ndakaar wala dem ba nangam, wala ñu jógee Ndakaar ba fee ngir ne dañoo am ak cant wala nangam. Waaw, loola jaaduwut, loolu jaaduwut. Te li yi bon ya ca gën a bon mooy luy nuru lu baax te fekk daa bon. Loolu moo gën a bon, ndax daa am lu bon loo xam ne ñëpp xam nañ ko. Waaw, am na lu bon loo xam ne ñëpp xam nañ, même ki ci nekk xam na ne lii daa bon. Waaye nag li gën a dansé nag mooy lii nur nur lu baax. Waaw, ab xale bu jigéen jànq 20 at ak 20 at ak nangam nangam fu ne mu dem fa, te day jàpp ne li muy def lu baax la. Waaw, sëñ diw lañ bëgg a siyaare ji, ñun soppee sëñ diw la ñu takk ak ndiggam, fu ne mu dem fa. Loola dañ ko, loolu dafa xaraam ci jigéen, dañ ko koy tere. Jigéen toogal fa ngay toog jàng sa diine, bu dee da ngay liggéey nga jàng sa, bu dee da ngay jàng nga xam ne da ngay jàng nekk sa wetu waajur, loolu rek la ñu sant. Waaye daayira bu ne nga bokk ca, fu ne nga dem fa, ñu ne ñu soppee nangam, soppee nangam nangam moomee nga wax ne da ngeen koo sopp. Léeg-léeg ñu ne soppee sëñ Saaliw, soppee sëñ diw, ndax doomi sëñ Saaliw yi ñoom gis nga leen ñu takk ñu bokk fenn di tukkee di fu ne ñu yëm fa, doo ko gis mukk. Kon xoolal sëñ Saaliw na mu yare njabootam gu jigéen, nga xam ne loolu la lislaam gërëm. Waaw, waaye nag gis nga léegi dafa xew, dugg fu ne ñu dem fa, dañuy siyaare fii, dañuy siyaare nangam, fu ne ñu dem fa. Te gis nga ajjuma sax jaamu Yàlla la, te lislaam da leen koo teggil ñoom jigéen ñi, ngir rek bañ ay jaxasoo ak génn génn bu bari, génn génn bari. Xëy na nag loolu moom ñi wax ay kilifa diine te ñu am yu mel noona war nañ leen koo tere, war leen koo leeral, wax xale bu jigéen lan mooy ab rôlam, ñu digal leen ko. Waaw, malheureusement nag ba léegi rek tabarkàlla phénomène lañ koy def, tey dañuy jàpp ne lu baax ci lañ nekk ak nangam, léeg-léeg ñu kuréel, léeg-léeg ñu def nangam, tabarkàlla. Yàlla boole ñu dimbali. Wallahu taala a'lamu sawaab.